Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi nuyu baax siyaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dolli tawfeex, sutura. Ma ñëw ci gént yi, leeral ko benn par benn. Xam naa léeg-léeg ñenn ñi gént dara xaw a tiit loolu ba jéggi day fekk sax du lu bon, lu baax lay doon. Waaye bi may njëkk a leeral rek tey day dellu ci paaka. Benn laaj sax moom moo ci ñëwoon. Ci kii dafa wax ne dafa gént moom yore paaka bu ñaw di ci dagg ay lujum, moom lu mel ni ay carotte ak ñam yu mel noonu la ci doon. Waaye bu mu ci dagg rek day dagg ba teqali ko. Loolu ñu ngi koy wax rek ne moom dafa amoon problème mu jël décision bu leer, waaye bi muy gént gént gi fekk ne léegi nag moom mu ngi tàmbalee jël ay décision ci lépp lu mu ko war a jël, te lépp décision bu mu jël fi mu ne yu ëpp dafay doon décision yi nga xamante ne nii moom moo gën ci moom. Kon gént gu baax la. Kii dafa wax moom géntam gi dafa dellu ci wàllu sareet, waaye tegu ci ndax sareetu fas la wala mbaam la wala sareetu lan la, dafa wax rek dafa gént sareet. Kon ma détaillé ci. Su fekkente ne nit ki dafa gént sareetu fas, donc loolu dañuy wax ne lu baax la. Lan lay tekki? Dafay dellu ci wàllu ubbeeku ak yiiw woo xam ne Yàlla mi nga xam ne moom mooy buur bu baax mën na la ko defal te mën na la jàppandal ay mbir yu baree bari. Beneen bi si topp dafa nekk nag sareetu mbaam, tegtal la ci ne bu la fekkoon ci ay tolof tolof, tolof tolof yooyu moo xam wér-gi-yaram la, moo xam problème mu finance la wala leneen lu mu mënti doon, nga gént yor sareetu mbaam te amul benn problème nag bu nekk ci sareet bi, du pneu yu peer, du dara, kon tegtal la ci ne ca dëgg-dëgg problème yooyu nga nekkoon, moo xam finance la wala wér-gi-yaram, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana la ca génne. Su fekkee sareet bi nga gént dafa fekk ne nag lañ ci takk, c'est-à-dire sareetu nag, loolu xam naa côté Casamance wala Saloum ñoo koy gën a xam, tegtal la ci wàllu wërsëg, c'est-à-dire wërsëg la wala mën a dikkal ak ay jariñ yoo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana la ko defal. Kon gént yooyu bu mu ci mën a doon bonut, lu baax la. Léegi nag sareet moom li ci ëpp fi muy bone mooy li nga takk ci sareet bi doon loo xam ne amuñ habitude di ko takk sareet, c'est-à-dire sareetu fas, xawma astafurlah, sareetu xar laa bëgg a wax, wala bëy wala ginaar, nga gént mel ne da nga takk sareet lu mel noonu. Gént yooyu moom baaxut. Su ko nit ki mën na dugg ci ay difficulté yoo xam ne wala nga yàqu baax, yal na ko ci Yàlla musal. Kon gént sareet moom foofu rek lay bone. Ak tamit lu mel ni nga takk fas sareet, waaye nga gis ne bi nga takkee fas sareet dafa dee ak sareet bi, donc bu dee boobu tamit baaxut. Kon yi ma njëkk a wax ni yëpp baax na, yooyu ma mujj wax ni moo nekk li nga xam ne moom moo ci bon. Kon sareet a ngi noonu ak li nga xam ne moom moo ci aju. Balaa ma koy fàtte, bi ko daaneloon ki dafa waxoon moom dafa gën di wax téléphone. Loolu yaakaar naa mosoon nañ ci def sax benn firi, mais dañ koy firee en fonction wala selon environnement bi mu fekk nit ki, parce que li ma leen di wax lu bari bari, nit ñi mën nañu gént, 100 nit mën nañu gént même gént, mais signification yi du bokk, parce que dañ koy traduire selon nit ki ci jamono yi mu toll ak environnement bi nga ko fekk yu demee. Waaye ala kulli haal, ci nu mu expliqué ci WhatsApp bi, gént bi tegtal la ci moom, gént di wax téléphone xibaar la buy ñëw ci moom. Léegi nag su fekkente ne bi muy wax téléphone wax na ba jeex, amul problème mu réseau, téléphone bi fayut, daggut, defut dara, batterie bi yàquwul, kon tegtal la ci ne xibaar bu neex lay jot ci kàttanu Yàlla. Mais nag bu fekkee contraire bi la, kon mooy xibaar boobu wal iyaasu billah mën na doon xibaar bu naqari ci moom. Kon lii mooy li nga xam ne moom mooy dellu ci wàllu gént yeeg yi ci aju. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ak sutura. Ma di leen fàttali ne li doon dellu ci wàllu.